Ba léegi ñu ngi ci kër xalifa bi, ñu ngi nekkoon ci soxna waañu soxna Aïda Sy. Léegi ñu ngi nii yéeg ci kaw ci waañu soxna Kaltoum mi nga xamante ni doom la ci sëñ Mbaye Sy Mansour di xalifa bi. Ba léegi ñu ngi ci waañam fii ci kaw, macha Allah. Soxna Kaltoum, ñu ngi lay nuyu bu baax si Demba, di la ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Chabiba TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkale, di leen ndokkeel, di leen dalal jàmm, di ziyaar seen kilifa, di suñu kilifa, di ziyaar entier bi seetaan yëpp, di kontaan ci seen teewaay tamit, waaw.
Macha Allah, soxna Kaltoum, ñu ngi lay ziar bu baax si di kontaan ci nuyoo bi. Nañ ñëwoon fii def reportage ci waañ bi, ni ko Olof Njaay di waxee, ngénte lu ne am na bëtal. Waaye ñu gis ni Covid bi def fi jaaroon, ajaloon ñu sunu gàmmoog ziar. Ñu gis ne ubbite gi, macha Allah, taalibe yi jëlee nañ ko ak dënn, ñëpp a ngi daw di ñëw. Ñu gis ñun biñ fi wàccee suba ba tey di ziare di dem, gis ni dëkk bi mel. Ñu lay laaj yow, ndax lii nga nekkee nga xamante ni dañ ko dégg ci biti, muy di togg di jox jaami Yàlla yi, mooy lekk di lekk moo la gënal fuuf di solo ak di simiku. Te ñu gis ni taalibe yi am na ñoo xam dañuy ñëw toog rek, croiser les bras, duñ jàppale kenn ci liggéey bi lu dul nañuy togg di leen jox ñuy lekk. Ñu gis ne yéen seen ambition muy togg di jox taalibe yi. Ñu dégg sa jëw ci biti, jëw bi ñu la jëw mooy du gàmm gi nii rek moo tax ngay teg ay mbana. Chaque jour yaa ngi teg ay mbana, def nga ko ci mars bi, def ko ci feneen ak feneen, di dimbali néew di doole yi, ci hôpital yi, ci prison yi, fu nekk yaa ngi koy def. Ñu lay laaj soxna si, noo gisee ziar bi nga xamante ne mën nañu wax mooy premier ziar bi am après bi Covid bi jeexee?
Waaw, sant Yàlla rek. Dañuy wéye ndigal rek, def ko, am yaakaar ci suñu boroom, di ñaan Yàlla mu musal ñu, musal mboole mi jullit, musal képp ku fi ñëw ak kuy dem ak ku fi nekk ak képp kuy liggéey. Te am nañ yaakaar ci Yàlla, ndax ñun Seydi Hadj Malick lim ñu jàngal, radiyallahu taala anhu, mooy nañ gëm Yàlla, doyloo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, topp Seydi Hadj Malick, mu wan ñu suñu yoonu Yàlla. Loolu moo tax ñun amuñu beneen ambition, amuñu beneen bëgg-bëgg lu dul topp ndigal. Beneen bi ci des tamit, waañ bi ci suuf ngeen jóge ci sama yaay. Wolof nee na dégg bi jam maam jam baay, su jamul doom, doom teggi na. Lii nag mooy suñu origine, loolu la ñu xam. Am na ñoo xam ne commerce la ñu xam, ñun ñu ngi commerce pour dunde suñu ñaq, bokk kook jaamu Yàlla yi. Beneen bi ci desit, li ñu am ci barke Seydi Hadj Malick la ñëw. Ku ko denc rek yaa ngi tooñ. Kon togg joxe lekk joxe naan, defe naa ni du lu ñuy jaaxal ak nu mu mun a demee rek. Dinañ ci nekk te Yàlla tax, te luñ ciy defit yal na ko Yàlla nangu. Tey sax kontaanu ma, ndax xam ñi dañuy am yéene jënd yére ñawal la, jox la nga sol, amuloo droit bañ a sol, que yéene yooyu mooy waral ngeen gis ñu. Mais démb ci guddi ba léegi gis ngeen que ni ñi ngi toog sur place di liggéey pour añu tay bi. Loolu moo waral sax solu bi ak defaru bi. Jigéen nag dafa mënula bañ a defaru, moo waral lii. Waaye lépp dañ koy assister suñu bopp ak ñi koy def. Kër Alaaj Maalik nag, sam papa nee na teen la, Maodo bënn na teen bi. Ñi ñu jur bu ñu sàgganee, ñii ñëw dinañ ko root ba mu jeex, te ñi ci kër gi duñu am. Ku def lu baax nag am lu baax. Yal nañu Yàlla boole ci ñiy def lu baax te Yàlla nangul ñu ko. Dégg naa it ci sam papa mu ni nit dina def dara ba naw ko, dem ba nar a yegg ci Yàlla, Yàlla téye ko. Yal nañ ci Yàlla musal ci barke Seydi Hadj Malick. Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Kaltoum, waxtaan wi neex na, waxtaan laa ko mën a wax. Damay mën a wax ni suñu mbokk yi ñu seetaan, ñun suñu ziar commencé na, ndax jot nañu ci soxna xalifa bi, jot ci doomu xalifa bi, mu gàmmul ñu. Daanaka mu mën a wax sax gàmmu nañ. Suñu ziar neex na, tubaarkàlla, macha Allah. Fekk nañ fi ay soxna yu baax. Soxna si, na nga def? Tur bi ak sant bi naka la?
Waaw, maa ngi fi soxna si, maa ngi tudd Oumou Diouf.
Oumou Diouf, na nga def? Dañu gis ne yow yaa ngi ci waañ bi rek, def laxasaay, takk sa ndigg rek di liggéey. Ñu lay laaj ba xam yaa ngi nekk ci soxna Oumou Kaltoum mi, naka ngeen dundee waañ bi?
Ah, waañ bi de, gis nga nii de la ñuy dundee waañ bi. Dëgg Yàlla, bëgguñu kenn xiif, bëgguñu kenn mar, bëgguñu kenn jaaxle, bëgguñu kenn tumuranke, ndax li ñuy Alaaji Malick santoon ak ci la ñu nekk, mooy teeru teeru gan ñi, teral leen, dalal leen. Ci la ñu nekk, wàccuñu ko. Ndax soxna Kantoom, gis nga ko nii, depuis ba jàppee ziar ba léegi teggi ci la ñu teggikuwul. Depuis bañ ko jàppee ba léegi laa la wax de, ci la teggikuwul. Chaque jour bu tegul benn mën a teg na ñaari mën a.
Bis bu Yàlla sàkk bu tegul benn mën a teg na ñaari man. Kon jëmm ji xam nga ni kon dalal gan ñi rek, bañ gan ñi jaaxle dong moo ko ñor, te da koo doon nit. Ndax soxna Ayda Si da baax mooy yaayam, billaa soxna sëñ Mbay Sy Mansour mooy papaam. Muy nit ñu baax, nit ñu yiw, nit ñu sell, ñu gëm Yàlla, doon ñu nit ñuy taal ay taalibe rek nag, topp seeni ginnaaw, fas yéene teeru gan ñi, teral leen, du ñu xiif, du ñu mar. Dëgg fa Yàlla, loolu de la ñu fas yéene. Gis nga façon togg bu nekk teg na ko. Ceebu jën bu jaune, xam nga ni fii la amee, mi ngi nii. Suppu kànja mi ngi fi, mbaxalu yàpp mi ngi fi, bu kakeer mi ngi fi, waa mooy laaxu bisaab mi ngi fi, ñelang mi ngi fi. Kon xanaa lu fi manqué? Lépp a ngi fi. Mbaxalu saalum sax léegi lay wax ne dañ koy teg, dégg nga, ndax saalum saalum yaa ngi fi. Bëgg na tari, bëgg na xeet bu dikk fi rek mu fekk fi palaam, bëggul kenn mer, wax dëgg Yàlla. Te lépp nag mi ngi koy def ci yar ak teggin ak dal, wax dëgg fa Yàlla, ak xol bu yaatu nag. Jëm ñaanal Yàlla mën ren bu déwénee Yàlla mën lu ko raw ci kàttanu borom bi ak maa xam lépp lu mu sonn ci dëkk, ci dëkku maamam bii, Yàlla na ko Yàlla fay, fay ko, wàcce ko ci njabootam nag, ci barke daraje Seydina Muhammad, daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Yàlla sunu borom. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Ñu ngi nii ci waañ bi, ñu gis ne ñëpp a sonn. Ñu gis ki nga xamante ni soxna Kaltum nee na nañ ko jël ndax mooy turandoo sëñ Mbaye Sy Mansour. Mënoon naa ñëw toog ci wetu turandoo, xool ni muy solo mu di ko solo, wala xool na muy waxee mu di ko waxee, ndax dañ naan nit ku nekk di nga jël ci sa turandoo juróom-ñaari jikko. Waaye defe nañ jikko ji mu jël ci moom mooy bëgg gan, teral gan, fonk gan ak faale gan ak génn néeg wàcc lal jox gan yi ñu tëdd. Kon Mbaye Sy, ñu ngi lay ziyaare bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen ziare aussi, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ndokkal ci bis bu màgg bi mu doon bis bu rëy. Wax dëgg Yàlla, di bis bi nag ñu ko mi ngi jógee ci sunu maam Serigne Babacar Sy, muy dem di dem ba tey ñun sunu génération ñu tombee ci. Kon dañu mënuñu def lu dul sant Yàlla, di sant sunu kilifa, sunu baay, sunu lépp, muy Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ziar ay ak mbokki rakam yëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax. Bu ñu noppee ci loolu, ñu ngi ziar soxna Kantoom Simi, mu doon sunu jigéen, sunu sëriñ, sunu lépp, mu doon soxna su baax. Man mi sama taaw barki dem moom laa ko dëppee. Kon nga xam ni kon maa ngi moom sunu diggante nekk na diggante bu retax, diggante bu rafet. Di leen yëgal ni moom lépp lu ngeen gis mu am ko, jàpp leen ni amagul dara, ndax li war a am ëpp na lii. Ndax nit ku nekk li ci xolam loolu la ko Yàlla jox, te suñu borom defal na ko xol bu yaatu ba nga xam ni ma ñëpp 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 xaj nañ ci moom. Xajul ci kenn, waaye moom ñëpp xaj nañ ci moom, parce que loolu Yàlla moo ko defal. Mu doon loo xam liggéeyam la nag, te ku liggéey ku ne di nga fayee ko. Moom li mu am dafa fayee ko, te mën naa li mu war a fayee ko sax ëpp na lii, parce que xolam moo ko may loolu. Di ko ñaanal Yàlla, lépp lu muy mëbët Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Lépp loo xam ne mi ngi koy nësër ci ëttu maamam bii, ëttu baayam bii, Yàlla na ko ci defal lu kawe njottam ci barke yonent bi. Ñu ngi leen di sant, di leen wàcc seen, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla seen télé bi Yàlla def ko mu doon télé bu màgg a màgg ba fépp fu nit nekk ci àdduna di ci teg bët, di ko déglu, di ko seetaan ci lépp. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.